Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la gaawu 8 fan ci weeru ndey koor ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 20 fan ci weeru février ci atum 2001. 8 fan bokkul ci lim yu fàtt yi, bis bu rafet la, manees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel ne ñoom. Bu dee bisub gaaw bi, liñ ci gën a taamu mooy ku ca watu. Liñ ciy tere tere waccandiku moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla miy buurub Jibril ak Mikail tey buurub Israfil, maa ngi muslu ci yow ci tàngooru sawara ak mbugalum bàmmeel. Allahumma rabba Jabraila wa Mikail wa rabba Israfila, a'udhu bika min xarri naar wa min adaabil qabr. Xadiisu bis bi jële nañ ci Abdullahi Ibnu Mas'ud, Yàlla na ko Yàlla gërëm, mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: képp koo xam ne lu toll ne pepp nekk na ca xolam ci ak rëy, du tàbbi àjjana. Am waa ji wax ne nit de day bëgg di sol yére yu rafet ak dàll yu rafet. Yonent bi tontu ko ne ko sunu boroom ku taaru la te bëgg lu taaru. Rëy mooy bañ dëgg ak xeeb nit ñi. Xaddis bi Muslim moo ko nettali. Waxtu julli suba waxtoom dana tàbbi 6 waxtu wu tegal 14 simili, tisbaar 13 waxtu wu tegal 47 simili, tàkkusaan 16 waxtu wu tegal 47 simili, timis 19 waxtu wu tegal 14 simili, gee 20 waxtu wu tegal 25 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee ne ko Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal 32 simili, di so 19 waxtu wu tegal 7 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.